Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mel ni ni ñu koy defee rek saa su ne, ñu dellu si waat nag tey. Fa dëgg Yàlla, fekk si waat fii ku baax ki lee di Sëriñ Moustapha Asrar. Nee naa leen xam-xamam nag màcc lool ci wàllu asrar. Bu ñu Moustapha Asrar, xam-xamam màcc wàllum asrar, waaye itam ci wàllum pàcc. Moustapha Asrar, bu ñu ko waxee it, xel it day delluwaat ni ma ko waxee saa su ne, dañ koy tay di wax. Muy dëkk gële nga xam ni itam muy dëkk mu cosaan di Joal Fadiouth. Seen doom ji la itam la ñu fas yéene waat amal jotaay, fekk si waat ko fii ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee ba ci terminus Dakar Dem Dikk 221 bi wa illa 61 bi, daanaka sorante wu ak diwaanam. Balaa ñooy sore sax ci kàddu gi, dañ koy daal di yëkkati jox ko kàddu gi, mu daal di nuyoo. Bu ko defee ñu mën a delluwaat ci jotaay bi lay. Sëriñ Moustapha Asrar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mouhamadou Mokhtar, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu mbooleem ña nga àndool si liggéey bi ak mbooleem ñay seetaan. Di leen tatagal fii si barab bi di barabu Kër Massar. Macha Allah, alhamdulilah, bisimilah.
Alhamdulilah. Sëñ Moustapha Asrar, tey ñu ngi dugg ak yow nag ci buntu bi nga xam ni moo di mbayre. Mbayre mu nekk loo xam ni sëñ Moustapha Asrar di ki def ay jaloore jaloore. Mbayre, xëy na balaa may commencé ci lenn rek, mbayre ci doomu aadama bi laay wax. Da nga gis ñoo xam ni xëy na danañ nekk ci, xëy na ci entreprise la, xëy na nañu nekk ci ay borom ndombal tànk, mais kenn du leen dégg. Dafa mel ni kooku dafa manqué bayre. Bayre, ki ko bëgg am dëgg dëgg dëgg, fan la mën a jaar ak yow ba loolu mu soxla ko, li mu soxla mu am ko ci mbayre?
Waaw, comme na ma la ko waxee woon sa gannaaw, kenn ku nekk rek laata ñuy jëflanteeg yow, dinañu jéem a xool façon rab bi nekk ci yow. Soo xamee façon rab bi nekk ci moom nag, si ngay mën a xamee fan nga war a jaaranteeg moom ba mu am bayre ba mu bëgg. Maanaam bayre nag dafa bëri façon. Am na ñoo xam ne danañu siiw. Bëri na ña ngay xam, maanaam ñu dëkk si koñ wala si kër, ñëpp xam leen, wala si dëkk ñëpp xam leen. Waaye daal xam boobu du leen amal benn njëriñ, ndaxte dañuy siiw rek, dinañ leen tudd. Waaye bëri na ñoo xam ne it nga xam leen, dañuy am bayre boo xam ne nit ñi dañ leen di bëgg, waaye dañ leen di yéene, dañuy yàkkamti jëflanteeg ñoom, dañuy yàkkamti bokk ak ñoom jataay. Yooyu ay façon ngi bayre la. Bon, ka nga xamante ni day liggéeyee ci entreprise wala marché wala feneen, at fu mu mënti nekk rek, yaramam war na mën a am bayre boo xam ne nit ñi dinañ am cofeelam moom, mu dugg ci xolu nit ñi, te sax nit ñi duñu xam lan la. Yooyu am na ay sangatam, am na it ay téere yu ñu say def, am na ay ndomb yoo xamante ni pour wàllu bayre la, bayre rek a ko tax a jóg. Waaye ba ca mat mooy ba nga xamante ni dafay ànd ak kaaraangeem, ndaxte ci wàllu cosaan am na yu ñu donn yoo xam ne maanaam kilifa yi rek lañ ko daan sang démb. Gàllaaju kilifa la woon, buur yeeg yooyu daan nañ leen ko jox. Waaye nag jamono jii doxeewut noonu. Du ne rek dañuy ku doonut kilifa waroo ko am. Ki nga xamante ni sax amut dara moom moo war a yittewoo sax bayre, wala ka nga xamante ni mu ngi soog a door ci entreprise wala nekk ci entreprise, bëgg kàddoom am solo wala jëmmam am fa solo, nit ñi yéene ko mu fay yokkoo, kooku moom moo war a wut bayre. Ndaxte bayre dafa doon loo xam ne foo mënti dem ci àddina bi mën na la topp, di am ay effets yu muy def. Waaye soo amut gàllaaj, maanaam soo amut protection, day des. Des bi moom mooy maanaam danañ la tudd tudd yoo xamante nii du baax ci yow, wala ñu mu am yu la gane ci yoo xamante nii du baax ci yow. Bon, gàllaaj ga faw mu jiitu bayre ba. Loolu nag moom mooy bayre bu mat, bayre bu ànd ak gàllaaju boppam. Waaw, wàllu cosaan noonu la woon. Bayre, façon bayre bu nekk dafay am ay gàllaaju boppam. Soo soxlaa nag gàllaaj ci yaram ba, am na nag gàllaaj ci yaram ba, waaye nag bayre bu nekk dafa war a am gàllaaj gu mu àndool, mu doon seexam.
Waaw kay, sëñ Moustapha, gis nañ ci wàllu mbayre. Mbayre am na ñi nga xam ni façon bi dañ koy sangoo, beneen bi dañ koy takk. Am na ñoo xam dañ naan la dama am jafe-jafe sangu, am na ñoo xam dañ naan la takk bi moo ma gënal. Léeg-léeg ñaar yooyu, ban moo ci gën ci wàllu mbayre, sangu bi way laa takk bi?
Sangu beeg takk bi, soo ko mënee am mooy li gën. Waaye am na ñoo xam ne mënuñu yàgg ak gàllaaj, ndax seen rab moo accepté wut sax ñoom ñuy takk gàllaaj muy yàgg si ñoom. Si wàllu rab, suñ si dellu woon ginnaaw tuuti, mën nañ si gën a développé, ndax am na rab yoo xam ne dañuy yàq gàllaaj. Da ngay sangu ba sonn, doo gis dara. Bëri na ñoo ñuy ñëw si man di ma wax jàmbat ma lu mel noonu. Man de fu ne dem naa fa, sangu naa façon xàmb bu nekk, façon sangat bu nekk sangu naa ko, waaye daal gisuma benn résultat. Waaye soo ko seetalee, da ngay fekk ne jëmm ja, rab ba koy gane si moom day yàq ay gàllaajam. Fu mu sangoo rek, Rab bi yàq gàllaajam, wala boog laata sax muy sangu mu teg ci kawam lu mel ni mbuus, nga xam ne su sangoo du àgg fa mu war a àgg, du am effet ba mu war a am. Loolu rab moom moo koy def, rab da koy def. Bon, sangu bi ba yaram ba fendi si wàllu gàllaaj ak wàllu bayre, loolu dara ëpp ko doole. Waaye nag soo mënee amaale gàllaaj ba nga xamante ni ndomb la wala jaaro wala yu demee noonu, yooyu it baax na. Waaye daal sangat bi moom, man moom laa gën a jublu. Di sangu ba bayre ba fekk si la, nekk si jëmm ji, foo dem yóbbaale ko, moo xam takk nga gàllaaj bi, moo xam takkuloo ko, bayre baa ngi ànd ak yow. Loolu daal man moom laa gën a rafetlu, waaye ku mën a am ñaar yi nag baax na ba tey.
Sëñ Moustapha, bayre ci doomu aadama bi, ñu dellu nag ci wàllu njaay, ci wàllu njaay, ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum commerce, am na ñu nga xamante tey ñu ngi yor lu dul jeex tabarkàlla. Boo duggee seen marchandise, bu ko gisee doo bëgg lu dul dugg, boo rombee rek doo gis lu dul dugg. Da nga gis mu dépense ki ay koppar gu bare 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 bare, waaye tamit wax fa dëgg Yàlla day mel ni nit ñi duñu gis lu ni mel. Ñooñu tamit laaj na ñoo dimbali ci wàllu mbayre.
Waaw, loolu bayre place lay doon. Man daaw am na marché asalem kuñ ma fa boole loon, ba ñu waxtaanee mu ne man de clients yi suñu ñëwee ba jub sama place dafay mel ni dañuy dummoo yi xool fële, suñu demee ba paase ko man laay soog a xam ne sax am na ñu romb. Ma ne ko waaye yooyu dafay am yu koy waral. Bañ ko xoolalee xam ne dañu yàq place ba. Bon, place danañ ko yàq, waaye place it danañ ko defar ba nga xam ne dafay am bayre ba ku romb rek, donte dara newu fa sax, da koy prêter attention. Loolu laa doon wax naan bayre pour ñëpp tudd la, ak bayre boo xamante nii dañ lay sóoraale, maanaam sa présence dafay am lu mu fay waral. Waaye place bi it ñu tëj ko ñàkk koo tëj, ku ko romb rek dana xool. Rawatina nag ñu dugal fa bay bagage yoo xamante ni ay bagages yu am solo la. Normalement su amee bayre, wax dëgg Yàlla nit ñi war nañ di fréquenter foofa, ndaxte bayre pour loolu la, nit ñi di am lu ñuy xoolee barab ba. Maanaam gis ne fii ñoom war nañ fa dugg, fii am nañu yéene bu ñu fa am. Yu demee noonu day tax place di am yëkkatiku. Ndaxte soo amut bayre ci place, jëmm ji amut bayre, kooku commerce bi du dox. Waaye lay doxal commerce bi mooy jëmm ji am bayre, place bi am bayre, jëmm ji am kaaraange, place bi it am kaaraange ba nga xam ne kenn du ko mën a yàq, kenn du mën a yàqit sa jëmm. Sama maam daan na wax naan góor moom mooy ka am gàllaaj dëgg, waaye jigéen moom mooy ka nga xamante ni amul gàllaaj, moo xam góor la, moo xam jigéen la.
Alhamdulilah. Bayre ki nga xam ne mu ngi soog a samp entreprise par exemple, entreprise mu daal di koy samp, waaye gis na ni mbir yi doxul, mbayreem ak ki nga xam ni itam sëñ Moustapha Asrar mu ngi yëngu ci xëy na ci wàllu par exemple wàllu parking oto yi ngay gis parfois da nga koy gis, da nga gis koo xamante ni daanaka bu jaayee benn balaa moo jaayee benn Yàllaa xam. Da nga gis sax da ngay dem ba gis oto pneu yi commencé per, mu leer na ne lii ay mbir yi doxul, dafa mel ni nag manqué na bayre. Bayre entreprise ak bayre bi nga xam ne yaa ngi koy jox ci wàllum li nga xam ne wàllu commerce, ndax ñoo bokk ñoom ñaar seen degré?
Déedéet, mënuñu bokk, ndax lii lu mag la, lii lu ndaw la. Xale dafa am yoo koy jox, waaye magit dafa am yoo koy jox. Xam nga hôtel, man ka ma jàngal bayre ba ma ko njëkkee wax ne ko man daal wàllu bayre, man wàllu cosaanu séeréer ak yooyu am nañu yooya, waaye daal gis naa ne daal pël yi daal ñoo si gën a foor. Mu ne ma waaw, yan façon bayre nga bëgg? Ma ne ko bayre boo xamante ne nii daal maanaam nit ñi dinañ la bëgg ak yooyu, waaw, dinañ la jublu bu baax. Mu ne ma comme si wàllu sëriñ ngay dox, dafay am bayre yooyu soxla, ndax ka nga xamante ni hôtel la yor, bayre ya muy soxla at ka nga xamante ni sëriñ la, kër rek la yor, ñoom ñaar seen bayre du tolloo. Bon, entreprise yu mag yi ak ka nga xam ne place rek la yor, seen bayre dafay wute. Kii yoon bii nga koy amalee bayre, kee yoon bële nga koy amalee bayre. Waaye bon, jëmm yi daal léeg-léeg si commerce bi ñoo say am solo. Jëmm ji nga defar ko ba nga xamante ni nit ñi dinañu am yéeney jëflanteeg moom, yéene ko mu am, yéene ko lu mu yor mu jar. Loolu daal xam naa moom moo ëpp doole. Waaye entreprise moom yeneen nga koy defal yoo xamante ni ay saraxam dafay bëri doole, mooy ëpp doole ka nga xam ne bitik rek la yor, waaw.
Alhamdulilah, jërë ngeen jëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Gis ngeen jotaay ci wàllu ñaan asrar, waaye itam ci wàllu paj tamit ñu ciy dox bu baax a baax. Tey giseet ngeen, yaakaar naa ne dootu ñu leen ko présenté, Serigne Moustapha Asrar la, tabarkalla, doomu fo Joal Fadiouth gile, moom la ñu fekk si waat fii tey ci diwaanu Kër Massar. Boo ñëwee ba ci terminus Dakar Dem Dikk 227 bi wa ilaay numéro 61 Tata bi, daanaka sorante wu ak diwaanam. Numéro yi téléphone yi nga mën a jokkoo ak moom mu ngi noonu rek affiché ci écran bi noonu. Numéro bi nekk ci 77 943 12 37, 77 943 12 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 343 72 03. Loolu mooy numéro yi nga xam ni soo ko ci wooyee rek daa nga mën a jëflanteeg Sëriñ Moustapha Asrar. Sëriñ Moustapha, ma daal di ñëw nag ci wàllu, xëy na ñu ngi yam ci wàllu bayre. Yaakaar naa ne tey téléspectateurs yi tey dinañ dégg lu rëy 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 tey ci wàllu bayre. Tabarkàlla nga ciy dox. Wàllu ki nga xam ni itam mu ngi xëy na moo ngi am jotaay, maanaam di woote jotaay mbooloo, bëgg mbooloo mi wuy si ko, moo xam waykat bi la, moo xam ni itam koo xam ni itam day woole mbooloo ngir ñu ñëw fekk si ko, wuy si ko. Mbayram boobu tamit, kooku am na ñoo xam dañuy ragal nag léeg-léeg ñu woote fu rëy rëy, dégg nga maam, waaye dañuy xalaat nit ñi moom, wax fa dëgg Yàlla, dañu naan ko ah, foofu baa da nga ko feesal. Loolu ndax am na façon mbayre boo xam ne foofu pour woo mbooloo la?
Waaw, bayre mbooloo am na. Xam nga si ginnaaw rek maa ngi la ko doon wax ne ñëpp xam la wala ñëpp wuyu si la, kooku benn façon ngi bayre la. Waaye nag ñëpp jëriñ la, ña la bëgg jëriñ la, loolu it beneen façon la. Maanaam ka nga xamante ni woykat la wala yu demee noonu, soxla maanaam barab ba muy dem daje fa ak nit ñi, ñu bari ñëw fekk si ko fa, kooku moom it yoonam la, beneen yoon la, ndaxte boobu si benn bés la, si benn jotaay la, si benn occasion la, mu def ko jàll dem. Bon, kooku dafay am yu ñu koy jox yoo xamante nii moom da koy def, nga xam ne su koy sangoo àndale kook ay saraxam, wax dëgg Yàlla réussite rek la say jëlee. Ndaxte soo xoolee démb, maam ya yu mel noonu daan nañ ko def. Maanaam mu war a organiser dara tey, bëgg ñoom ak waa dëkk yi nekk seen pegg yi yëpp ñëw fees fa. Ñu am yu ñu def rek. Waaw, bés ba su ñëwee, waxtu ba su egsee, da ngay gis ne foofu day fees. Maanaam ñoom lépp lu ñu doon organiser rek soxla mbooloo, am na façon ngi bayre yu ñu doon def si place bañ koy defee, am façon ngi bayre yu ñuy def si jëmm ja koy organiser. Loolu soo ko defee rek, Yàlla da lay dimbale ba nga xamante ni nit ñi dinañ la fekk si sa la nga bëgg. Kooku it beneen façon bayre la.
Tabarkalla. Sëñ Moustapha, dama ci sawar lool. Mu mel ni am na koy jëflanteel muy mbër bu mag mag mag, tabarkalla, ci diggante Joal Fadiouth, diggante Joal Fadiouth Mbour la ñuy wax. Sëñ Moustapha Asrar di jëflanteeg moom, ñu ci bari xam nañ ko bu ñu tuddoon turam, waaye nag des du mën a tudd turam. Nga jëflanteeg moom ci wàllu, ndax mbër itam bu ñu ko waxee wàllu mbër di dem ci wàllu ca làmba ja moom, da nga gis ñoo xam ne da nga boo leen xoolee xam ne ñii tabarkal dañoo am ginnaaw, ñii dañoo am bayre. Sa digganteeg jëmm jooju, xëy na naam du ñu tudd tur.
Waaw, lu yàgg la. Yàggaay bi mooy sama maam da daan jëflanteeg ñenn sa ña ko yor. Yàlla dogal sama maam génn àddina, ma nit ay at moom booba xale la woon. Bi mu màggee, man ma màgg, mu yëg ne daal, ah, kii de xanaa su ma jëflanteeg moom la newoon si maamam mu ngi ci moom. Njort bu rafet boobu mu am ko. Bi muy soox, maak moom ñu ànd di soox. Waaye nag mu am ay yu ma ko assuré loon. Yooyu jamono ju nekk nag mu koy gis. Ba tey jii may wax ak yow nii, su ma ne ko woon tey bul dem entraînement, du dem, ndax am na kóolute googu ci man. Xam na ah sama maam na mu mënee woon, njort googu mu am ci man ne man mënee naa noonu. At ya ñu jot a jëflante moo tax nag ba tey jii mu am confiance boobu si man. Waaye nag wàllu bëre dafa doon lu xaw a doy waar, dafa mystique. Joal Fadiouth dañ fa am, dañ sa am jagle, jagle lool. Ku mën a samp mbër 10 at, sampaat mbër 15 at, Sénégal ñëpp jéem waaye mënuñu si dara. Nga xam ne bon ñooñu am nañ jagle lool si wàllu bëre. Am nañ si jagle lool. Ñaata champion ñoo fi nekk roi des arènes jóge Joal Fadiouth? Bëri na. Si wàllu lutte simple bi it da ngay gis ne ñoom it wax dëgg Yàlla am nañ ci tur lool, def nañ ci ay jaloore bu nekk. Wàllu championnat d'Afrique ak yooyu def nañ ci lu nekk. Waaye nag ànd ak loolu, Joal Fadiouth la ñuy ngemboo. Joal Fadiouth da leen di ngemb. Su dut ñoom sax bëri nañu siiw fii tey, ñi si dut dem Joal Fadiouth bariwut. Loolu lu leer la. Ndaxte man mii am naa ñoo xamante nii saa yu ñu amee combat damay bokk si ña nga xam ne dañuy jëflante. Bëri na fi, bëri na fii ba nii si ñii am combat nii si jamono jii may wax ak yow, am na si ñoo xamante nii ñu ngi jëflante. Bon, même su dul direct sax di indirect, mu am ku leen jege ñëw si man, ñu jëflante, dafay mel ni moom rek laa jëflanteel. Bon, wàllu bëre daal, Joal Fadiouth dañ ci am jagle lool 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 lool. Ñëpp xamee nañ leen si, macha Allah.
Tey mu mel ni tamit dinañ dugg ci wàllu sport bi, ndax mbayre lañu wax, te itam dafa ànd ak li nga xam ne moo di ak jamono ji. Dégg ngeen ni ko sëñ Moustapha Asrar waxee, mbayre dafa baax ci doomu aadama yi, dafa baax ci anam gu ne, ginnaaw bu ci kaaraange laloo. Ñu daal di ñëw ci wàllu, dégg nañ tamit équipe yi nga xam ne yaa ngi leen di samp, équipe de football yi ñoo ngi koy dégg, sëñ Moustapha Asrar. Léeg-léeg ñu dégg sax nga koy da nga leen di assuré loolu. Sëñ Moustapha, loolu foo ko teg?
Waaw, xam nga lu nekk rek damay wax naan da nga koy mën soog kaa def, donte ña koy def bari nañu, waaye da ngay fexe rek ba yow sooy def nga def qualité, nga jox ko àqam. Sama maam noonu la doon doxalee, man it noonu lay doxalee. Maanaam ku ñëw daal ñu jëflante, nga nangu génnee la ngay génnee. Ah, suñu jëflantee rek, Yàlla mën na def la ñu ci bëgg ñu am ko ca. Ndaxte kenn ci sama maam, maanaam du ki ma yar, waaye magam bu góor, maa ngi fàttaliku ñun bi ñuy gën a nekk xale, suñu équipe nawetaan, léeg-léeg suñu amaan jafe-jafe dañuy dem si moom ne ko: "Ah maam de, dañuy fubbale." Si kaw lal bi lañ koy fekk, boobu màgget na, ne ñu: "Ah, ñaata ngeen bëgg gañe?" Ñu ne ñaar, ñii ne ñett. Mu ne leen: "Waa, soo leen demee ñaar ñaar dina baax." Suñu demee gañe ñaar, te du def dara daanaka. Dina am nag ginnaaw ga suñuy football mu am yu muy def si kër ga. Waaye nag moom muy làmb di football at yu demee noonu, wax dëgg Yàlla amoon na si jagle joo xamante nii si famille bi la. Moom da doon assuré, da doon assuré te kenn du la jox dara. Waaye soo demee ba war a bëre, si lay defee nag ya muy def. Dañ koy gis sax si kenn si suñu champion yi. Amaana soo ko seetloo, da amaana nga xàmmee loola. Soo amee seetlu dëgg, am na benn góor gu doon nekk si ginnaawam. Balaa ñuy siffler mu génn stade bi. Su génnee def la muy def, laata muy dugg si waat kooku gañe. Yooyu dafa bëri si amaana su ma waxoon tur bi sax, kooku siiw na sax, am na ñu bëri xam nañ ko, ñi ñeme sëriñtu dëgg daan nañ dem ba ca moom. Ba tey mu ngi dund, mu ngi fi, mag la, suñu maam la, ku am jagle la. Pour xamal la rek ne Joal Fadiouth dañu am jagle si yooya. Du kooka rek, kooka ñu ko mën ñu nga Joal Fadiouth, defuñu ko sax liggéey. Waaye ñun xale yi rek ñun ñoo sob soblu. Léeg-léeg ñuy jéem a wone suñu maam yi la ñu yor, ndax ñu nit ñoom ñoo ñu koy jox, ndax bañ xam-xam ba réer. Bon, yu demee noonu daf ñuy arrivé Mbuur bañ fa tàmbalee si wàllu équipe football lañ fa njëkki tàmbalee. Équipe boo xamante ni wax dëgg Yàlla mosul jël coupe. Ñu tàmbaleek moom, Yàlla dimbali ñu, ñu def fa ay résultats. Loolu feeñal beneen équipe bu ñu jël, ñu defaat résultat. Ba Dakar fii def nañ fi ay résultats. Bon, ñu ngi koy sante Yàlla si làmb ak si football moom. Ñu ngi koy sante Yàlla bu baax.
Sëñ Moustapha, yaakaar naa waxtu bi dab nanu, waaye ci kàddu gu néew rek, sama laaj bu mujj muy wàllu ñi nga xam ne ñu ngi yëngu, xëy na ñu ngi nekk international tamit, ñooñu jar nañoo jàppale. Léeg-léeg nga gis koo xam ni dinañ ko jënd, dépense yi moom xëy na alal gu bari, waaye bu ñu demee dañ koy teg ban wala muy dem test, wàllu test ak yooyu ci wàllu mbayre ci côté boobu, wàllu boobu nga xam ne nag bu ñëwee dëgg-dëgg nag ba bi ñu koy teg du ko gënal.
Waaw, bari na ñoo xam ne dañuy tukki yóbbuwaale ay tilim tilim, wala ñuy tukki wàllu rab, rabu cosaan ak yu demee noonu sonnal leen, wala wàllu cat, wala wàllu liggéey. Damay wax ne nit laata ngay def dara, da ngay fagaru, sangatu, takk gàllaaj ya nga war a takk, après dem. Ndaxte ay Sénégalais lañu, ay jullit lañu, ñaan Yàlla fi lañ ko fekk. Bon, kii club war a jënd wala ki war a tukki at si anam ba mu mën a tukkee, war na waajal boppam dëgg, sangatu ba nga xamante ni sangatu tukki yi defal nañ ko ko, assurel ko, muy soog a dem. Su demee rek, maanaam la mu uti dana ko yomb, moo xam si football la. At ku mu fa mënti fekkit du toog ban, dana football. Su dee si leneen la it, loolu dana ko yomb, yoon bi dana xàlleeku ba mu àgg fa mu bëgg a àgg, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Asrar. Téléspectateur bu internet Info Réew Mi ñoo fi ñëwoon rek daanaka di la nuyuwaat tamit, di la santaat bu baax ci dalal bi. Looy tàggatoo askan mel ni waxtu bi dab nañu.
Waaw, doyaluma, ndax si li ñuy wax dama sa am jaar-jaar bu am solo. Ndaxte du rek ne Joal Fadiouth laa yem, waaye am na ñeneen ñu ma jëflanteeg teel ñoo xamante ni ñu am jagle lañu si seen wàll, si wàllu bayre. Ma jëflanteeg ñoom, tarbiyale ñu, tarbiya ma, ma amee ci ñoom yooya. Bon, damay sant ñooña, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di la sant yow ak équipe bi nga àndool. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, yéen a dégg noonu tey ci jotaay bi ci wàllu mbayre. Mbayre ngi noonu, mu am ci jagleel lool doomu Joal Fadiouth gile. Mbayre bi ngeen soxla, tabarkàlla, jëflante leen ak moom, rawatina ñi nga xam ne itam ñu ngi ko yittewoo lool. Mbokk yi, ñoo ngi santat Allahu buur bi subhanahu wa taala, guddal fanam moom sëñ Moustapha Asrar, Sunu borom guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko sax daare ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, ñoo ngi santaat bu baax a baax équipe technique bi ma àndalan, muy équipe technique bu inforewmi.com. Ñu leen santaat bu baax a baax a baax, di jàmbaar lool ñoom it ci wàllum liggéey bi. Waaye nag di leen fàttali numéro Sëriñ Moustapha Asrar a ngi noonu rek affiché. Yéen ñi ko yittewoo rek mën ngeen ko daal di woo ci 77 943 12 37 wala ci 70 343 72 03. Mbokk yi, ñu ngi santaat bu baax a baax Sëriñ Babacar Ndiaye Soda ci wàllu caméra beeg réalisation bi, ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doolu ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.